Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Maanaam pàcc bi nga xamante ni bëgg nañ koo waxtaanee bu baax a baax, parce que buñ ko waxee mooy Nabou Dash, gis nañ mu def ay live génn. Alors ci diggante mooy ki nga xamante ni moom mooy borom këram, yaakaar naa ni suñu maman seetaan nga ko, suivre nga nu mu ko waxee. Nee na dañoo am problème. Problème boobu noonu dem na nag ba ay coow lu bari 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 am ci. Maman, naka nga gisee sorte boobu noonu Nabou Dash def?
Waaw, maa ngi koy ziar, ma fille Nabou Dash, c'est ma fille. Xam nga, magum jëm bu toog ci écran di jooy, wane ay gaañu gaañum, la muy wax dëgg la ci moom. Ba muy dimbale jëkkër ji di bëgganteeg moom, boobu takkagoo ko, di ko dimbale ba mu am projet ba ñu financé ko, yow fekke woo ko, man fekke woo ma ko, yaa ko fekkee. Ba muy dimbale waaja pour ñu jox ko projet ba financé ko xaalis, mu jàppale ko ba ñu financé ko xaalis ba kay, dañ ko war a séddoo wala maanaam ñu teg ko ci yoon rek. Man Nabou Dash laa àndal. Am na xale bu góor bu koy xas, kooku moom dafa ñàkk fayda, na dindi jaaroom boobu. Gis naa xale bu góor bu naan dafa ñàkk fayda, moom moo ñàkk fayda, moom muy góor nekk bitim réew, sa ndey di la xaar, sa baay di la xaar, nga topp jigéen joo xam ne ba muy bëgganteeg jëkkëram fekke woo ko, ba muy dimbale waaja pour mu am financement, ñu jox ko ay millions yu bëri, xaw ma ay milliards yu bëri, mu trahir ko.
Kon maman, est-ce que sutura amat suñu biir?
Ban sutura? Pourquoi am ñuy suturaal góor gu sàkk jigéen? Góor boo xam ne defuloo dara jigéen bi ngay génn ak jigéen, mu may la, jox la immeuble ngay loué di fayeeku.
Mais moom moo
Nabou Dash moo nekk ci dëgg. Gis nga.
Waaw, mais Nabou Dash, maman, dafa génn ne jëkkëram da koo may 100 millions. Démb buñ seetaanee laay fa mu ne 5 millions la ko may, moom moo jël ay 15 millions am teg ko. Lan moo war?
Waaw, bu ko neexee. Man tey jii ni may màgget, su ma amoon xaalis, mën naa bëgganteeg benn góor mu may ma benn 5000 francs, mën naa taxaw ne man 500 millions la. Loolu am na. Am na ñoo xam ne dañuy indi sa doom may gu njëkk 100 000, yow da ngay wax ne 1 million lañ ko jox. Kooku dafa bëgg jëkkëram ba tey, nee na bëgg na jëkkëram, waaye jëkkëram na génne xaalis. Mooy gis nga, bu leen xoolee Nabou Dash dafa réew. Nabou Dash réewul, Nabou Dash ñaanul kenn, ci liggéeyam la nekk, am xaalisam. Sëyu góor du contrat à vie, du contrat à vie.
Mais moom wax na.
Jëkkër bu la bëggee dalay sagal, loo soxla balaa ngaa ŋaang mu defal la ko. Bu fekkente ne nag amul, bëgg nga ko te amut, yow loo am te nga xam ne sa jëkkër bëgg na la, bokk ko ak moom. Loolu dafa neex. Mais dimbale nit ba mu am contrat, dimbale nit ba ñu dimbale ko, financé ko, mu wëlbatiku jël xaalis ba toog, ah, neexul de. Man de ko ma ko defoon moo tëj réew mi.
Mais maman, est-ce que nekkul xaalis dafa xaw a doy waar? Parce que gis nañ waaw.
Na ko sédd ca xaalis ba, ginnaaw moo ko dimbale ba ñu financé ko daal. Wax ji mooy jëkkëru Nabou Dash bu bees boobu na jox Nabou Dash ci xaalis mooy.
Mu nekk waxtaan, woote ko waxtaan.
Waxtaan. Su bañee nag, da koo wor, da koo war. Mag mu toog jëm toog ci télé caméra di jooy di expliquer, ñu ne moom dafa dof. Pourquoi ñu naan dafa dof? Nabou Dash jegewul kuy dof, ndax waaje ca boppam moo ko war lekk alalam, nara tëdd ci ay milliards am, dem ci yeneen jabaram di leen ko jox. Elle a parfaitement ses raisons. Xoolal, bu nekkuloon ci ay raisons dama koy xas. Man taalibe Serigne Touba laa, tiituma kenn, ragaluma kenn, waaye waaja ginnaaw Nabou Dash dimbali na ko, barakati laa ilaha illallah, ba mu jot xaalis ba, bu mu ko wor.
Mais naka nga gisee moom comme lu mu wax, nee na borom këram da ko daan jox ay biteel pour moom mu sangoo.
Xam nga, góor mën na laa bëgg, xam ne amal nga ko njëriñ, day dem ci sëriñ pour liggéey la. Elle a parfaitement ses raisons, lépp am.
Jàpp ni borom këram da koy liggéey.
Man ngaa seetu góor mu jox la caakiri, def ci garabam, xam ne amal nga ko njëriñ, loo am jox ko. Am na. Yéen xamu leen nekk si réew mi sax, xale yu góor yi léegi doxaanatuñu jigéen ju yorul dara.
Kon li nga jàppa, kon li may wax yaa ngi ko bëgg a andi, maanaam mbëggeel
Góor yi, xale yu góor yi, majeure partie doxaanatuñu jigéen ju amul dara. Jigéen ju am rek na nga leen màgge 100 at, mais nañu mën a am ci yow nga mën leen a jàppale. Da ngay gis koo xam ne day nekk ci zéro, du am sax lu mu reere, fexe Ba sunu borom may ko jigéen joo xam ne bëgg na ko, loolu dafa am ci àddina. Déggalu man su ma amoon jëkkër ju amul dara. Barakati laa ilaha illallah Muhammad.
Moom moo gën a ne jëkkëram am na xaalis maman.
Man sama bopp.
Waaw.
Xaalis day doy. Xaalis dina doy.
Mais moom moo génn ne man sama jëkkër dafa am xaalis.
Dégguloo li ma la wax. Kan may wax naan
Man yoruma jëkkëru maçon lu nekk mu wax ko.
Déggoo li ma la wax.
Tey xaalis di am problème si diggante moom mi
Am problème ndax jëkkër jaa gorewul. Su gore woon ba ko Nabou Dash dimbalee ba ñu financé ko ay milliards, day ñëw teg xaalis bi ci taabal ji, ñu waxtaan, nañu ubbi société nangam, nañu bokk nangam, xaalis baa ngi nii kat, yow yaa tax ñu financé ma, am nangam, ñaata nga soxla, teg carte ci table ñoom ñaar rek ak Yàlla. Waaye jigéen dimbale la ba ñu financé la ay milliards, nga di ko ci jox lu ñàkk fayda, soo ñëwee yëkkati 100 000 francs jox ko te lëlu ca xaalis ba mu yuuxu mbaw ni xaj. Muy dëgg, ba amul xaalis doo lekk coof.
Mais comme ni nga ko waxee, yaakaar naa ni tey maman boo nekkee ki nga xamante ni moom mooy sa soxna, am nga droit tey nga xam ne sama soxna bi mën na am wàllum cat wala ci wàllu leneen leneen, xaaral ci sëriñ mu xool mu jox ko ay biteel mu jox ko.
Déedéet, allahu akbar, yow xamoo sax la xew ci réew mi. Góor ñi dañuy liggéey, jigéen ñi am xaalis.
Pourquoi yow nga yaakaar ne da koo liggéey wala?
Amul yaakaar, dama ko xam. Bu ma ko seetaloon fii léegi wax la ci lu leer. Selbé Ndom nga jàkkaarloo di taalibi Sëñ Tuubaa mu sonn. Man du ma woo kenn ne ko kaay ma seetal, Yàlla moom moo may xam-xam naturel. Loolu day am. Nit dina la topp di la sëriñ di la sëriñ ba loo am yëpp nga jox ko ko. Am na sëriñ ngir Yàlla, majeure partie amatul. Ndax bu xoolee ne bu dem seet ab jànq bu amul dara mu takk ko de, dafa da xool ne xam ne Nabou Dash mi am na xaalis, liggéeykat la, moo tax mu dugg ci moom.
Mais loolu léegi ñun fan lañ jëm?
Fu ñu jëm xanaa rek la suñu bopp mel ni montre. Te gisuma amoon koo xam ne amul dara ma bëgg ko, lu ma xool ne amul dara, bëgg ga ma ko bëgg laay xool.
Est-ce que kon mbëggeel boobu am?
Waaye ankay am na. Bu ma demee nag ba xam ne kii daf may war, man dama naan togg fee.
Alors comme ni nga ko waxee, mais live bi après dafa am li nga xamante ni gisaat nañ ko ci, mooy Nabou Dash taxaw di wax lu nekk yaayam ne moog yaayam da ko daan defal lii, moog yaayam da ko ñu leen laaj maman, est-ce que tey doom war na mën a toog def live naan sama yaay gorewul wala yeneen ak yeneen yoon, naka nga gisee?
Waaw, loolu moom dama ko ciy blâmer. Loolu moom Nabou Dash maa ngi lay ziar bu baax. Tu es ma fille, fierté nga parce que ñaanoo kenn. Loolu moom tuub ko, demal nga tuubal sa yaay parce que yaay du moroom. Tey jii boo gis naa la ngay génn ay carte d'identité naan moom fils nangam, da ngay xool na nga ko ëmbee ak na nga ko wasine. Xool ne sa yaay dalaa ëmb, wasin la, nàmpal la, defar la ba sa benn bët gumbawul, gumbawoo, sa benn bët pattut, sa loxo yi deful nii, c'est à cause de ta maman. Il faut nga dem jéggulu ko, demal jéggulu sa yaay. La nga joteeg sa jëkkër, sa yoonu yaay nekku ci.
Moom nee na yaayam ak jëkkëram ñoo ko comploté.
Non non, yaay xanaa xamoo góor ñi, xamoo leen, góor ñi xamoo leen. Na dem daal demander excuse yaayam te jëkkër ji na génn xaalis bu jox ko. Muy dëgg. Kii ay dossier am la yore. Ko wax ne Nabou Dash dafa dof, yow yaa dof. Nabou Dash dara jotu ko, ay droit am lay kaas. Dimbale nekkee ba mu jot xaalis ba pare. Xanaa xamoo nit ki boo meree di nga def lu ne. Xaalis teraanga la. Appartement bi lim ciy fay dafa cher, yore di fay jàng doomam.
Mais sa waajur bu góor bu jigéen rek génn di ko yàq lii, dañuy yaakaar ne kii
Non, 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 yaa rien, xoloma tàng rek te na dem daal. Loolu duma ci ànd ak moom, duma ko faral ndax dama am doom te bëgguma sama doom taxaw di ma jàll benn baat. Du dëgg. Loolu na dem jéggulu yaayam, kooku moom duma fa ànd ak moom. Loolu duma fa ànd ak moom. Man lii dëgg rek laay wax ndax yaakaaruma kenn, Yàlla laa yaakaar. Yaakaaruma dërëmu Nabou Dash, yaakaaruma juróomu Nabou Dash. Soo ma joxoon léegi ay milliards ne ma yóbbu ma kër Nabou Dash, xaw ma fu mu dëkk, yóbbu ma kër feneen, kër Wally Seck daal dinaa ko séen ne le. Booy dem Yoof di jënd jën ci virage boobu ngay wàcc pour si suuf, moom dañ na kër Wally nga ne, waaye sama tànk bi taxawul ci buntu kër Wally. Nit ki moom dangay wax li nga xam ne mooy dëgg. Nabou Dash, maa ngi lay ziare ma fii, demal nga jéggulu sa yaay. Diggante yaay ak doom nag ku ci dugg da nga ci daal di des. Bu yeboo nga wax ci loo xam ndax ñoom ñaar bu ñu juboo kenn du ko fekkee. L'erreur est humaine.
Mais aussi tamit naka nga gisee, maanaam mën naa jàpp ne maman ñu nekk ñi nga xamante ne yor nañ alal ci boppam, ñoom nekkuñu ci jàmm, parce que bu ñu gisee à chaque fois ñoom ñooy génn di coow la coow, lan moo waral loolu?
Ah non, am na ñu am alal te déggu leen, déggoo ñu am coow. Kan moo fi am alal am fi coow? Non, Nabou Dash dañ ko yoral xaalis, bëgg a jaar ci kawam mu bañ. Yéen da ngeen di gis dëgg ngeen di laq laq laqal, mais moo nekk ci dëgg na ko kooku jox xaalis sama muy dëgg. Man je n'ai rien à foutre, ñaanuma kenn, damay liggéey di dunde, damay liggéey di fay sama courant, di fay sama ndox, di dimbale sama famille ak keneen ku ci Yàlla boole. Duma togg lu ndaw. Boo toogoon tuuti rek li nga gis ay nit ñoo xam ne dañ leen invité rek ñoo lekk bu suur sama doole ci ma Yàlla jox. Kon man awma kenn ku may nii ci digg bi rek. Waaw, man taalibe Sëñ Tuubaa laa.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee, yaakaar naa loolu day amoon maanaam ñu waxtaan ci moom, parce que comme ni nga ko waxee, yaay dafa fort ci doom.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.